Nga wàcc ni di ñibbi kër ga. Bu ma eggee kër ga, dinaa leeral benn affaire. Depuis sànq sama bopp baa ngi métti, maa ngi mel ni kuy waaj a dee. Xaw ma dañ maa sëf, xaw ma dañ maa kiring krong, xaw ma ci dara man. Et de toute façon, c'est pas ça qui va m'arrêter, parce que man, j'ai l'habitude de dire que man xaritu Yàlla laa, ragaluma, du ma ragal. Samay droit képp nag laa nekk di yuuxu, cri de cœur, au secours, waaw. Balaa lii yëpp di am, dama am ay waajur, am ay kilifa. Jóge naa Sénégal dem ba Paris, toog at sama yaay, mu vocal leen, ñu déglu vocalu sama yaay, def zéro. Ma ñëwaat Sénégal, woolu sama papa, mu jóge Ñaning ci mag ñëw ba fii Dakar. Ma yëkkati sama téléphone woo ko, mu décroché. Limite ni mu waxee ak sama papa sax, laisse tomber. Comme que samay waajur essayé nañ jàll, ma ne xaaral ma essayé ak samay nit. Képp ku ma xam ne jege na leen wala da leen di fréquenté, ma wax ak moom. Ku dem waxaat moom rek, mu ne: "Oh non, c'est-à-dire fay naa ko lépp. Ah oui, li me faire passer pour je sais pas qui." Mon Dieu, xooloo ci Yàlla, xooloo, mais mon Dieu, xooloo ci Yàlla. Dans quel monde? Gis nga nit bu la dul tàllal loxoom di la ñaan wala di la wax benn problème am, jël terrain moom jaay la ci ngor, kooku na la leer na ne dafa bëggul nga yàpp ko, que ça soit bien clair. Kon ban intérêt la am pour inventer la loolu? Sénégal dafa métti, àdduna dafa métti, ku la ëpp doole woon la ko. Et c'est vraiment dommage, c'est dommage, c'est vraiment dommage. Néew ma fi pour revendiquer kenn, qui que ce soit. Jot naa 10 message bu ci gën a garaaw sa morom, nga ne ma bii la, mais man samay droit kese képp laa nekk di yuuxu au secours. Leen ma ak seeni appel. Munoon naa nekk ci dëkk bi di def lu ma neex, gauche, droite, milieu, di def lu bon. Defuma ko. Dama jël sama alal jaay leen ko ci ngor. Waroon naa mën a taxaw sax ñaan leen ñu may ma. Pour lan ñu may dóor? Ngeen may ne noppi leen, di ngeen xam ku ma ñaata nit laa woo, fu nekk jaar naa fa balaa lii di am. Pour lan? Lépp tuuru, trop c'est trop.